أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمنا ببركة رسول الله صلوات الله عليه، آمين يا رب العالمين. وبعد ذلك، إخواني في الله، أخواتي في الله، السامعون والسامعات والناظرون والناظرات لTV جنود الله، نحييكم جميعا بتحية الإسلام الربانية، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد ذلك أخص سلامة إلى الشيخ الكريم المبجل الشيخ محمد الأمين جوف ابن الشيخ تجاني جوف ابن مولانا محمد المصطفى ضيوف رضي الله تعالى عنه وأرضاه، نفعنا الله بعلمه وسقانا الله ببحره، آمين يا رب العالمين. Mbokk TV Junudullah, ñu leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Ñu ngi jiital ci suñu nuyoo nga xam ne moo di suñu wasila ci Yàlla, te mooy Mawlana Mahmoud radiallahu taala anhu wa ardaahu. Waaye tamit di gërëm suñu sëriñu xaqiiqa, te moo di Mawlana Cheikhuna Tijaani Sharif radiallahu taala anhu wa ardaahu. Di ñaan salaatu ak salaam Yàlla juuru ci ki nga xam ne bim nekkee sang boobu la sang jeex, te mooy Mawlana Muhammad Rasulullah salawatullahi alayhi wa salaamuhu. Mu mel nii dañoo bëgg a def rek ay tawdihaat ci guddi gi nga xam ne ci lañu jëm, te mooy guddi Mawlana Cheikhuna Tijaani Sharif radiallahu taala anhu wa ardaahu. Cheikhu Tijaani moom nga xam ne mooy cheikhu suyuuxi, nekk di shamsu sumuusi, waaye nekk tamit qutubul aqtaabi. Kooku nga xam ne moom lañ jox maqaama mu rëy, maqaama moo xam ne duhut ñëpp a ko xam, donte sax am na ñu ko xam. Ndax boo demee ci Ibnu Baaba day wax ne maqaamahul maktuumu an kullil wara siwa nabii ma waraahu wara. Mu ne Seexu Tijaan yi ñu ngi ko jox mel ni maqaama moo xam ne maqaama bi dañ koo nëbb, nga xam ne amul benn maqaama bu mën a rëy ba mën a ëpp doole maqaama boobu. Mu ne maqaama boobu nag kenn xamu ko siwa nabi, ku dul nabi. Kon waaye nag boo xamee lan moo di nabi yu, dangay xam ne li mu wax wér na, waaye li mu wax ne leer na tamit. Waaye soo amee sayxul murabbi bam xamal la lan mooy nabiyu, kon da nga yëg ne Seexu Tijaan maqaama maktum bi ñu jox ko am na ñenn ñu ko xam, ndax nabiyu la wax. Kooku nag la sëñ Omar Ndaw waxoon ne wa kullu waliyin taxta aqdaami cheikhina fa in qiila ayna xatmuhum qultu Ahmadu. Kooku la sëñ Omar Ndaw daan wax ne ku xamul sëñ Omar Ndaw mooy góor ga ca Daaru Salaam, mooy góor ga doon wax ne képp koo xam ne doomu aadama nga, ngay dund ngay dee, yëgal ne man sëñ Omar Ndaw doon naa dara ci yow. Kooku moo wax ne wa kullu waliyin taxta aqdaami cheikhina fa in qiila ayna xatmu qultu Ahmadu. Moo di ne waliyu yi nu ñu mën a toll, aqtaab yi nu ñu mën a toll, afraad yi, lawtaad yi, siddiqin yi nu ñu mën a toll, ñoom ñëpp dayoo bi Seexu Tijaan yi am, maqaam bi Seexu Tijaan yi am, ñoom kenn jotu ko. Loolaa tax ba sax ñu ne Seexu Tijaan yi ñaari tànk mi yëpp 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 Bépp wali yu doole bu mu mën am, mu ngi ci ron ndànk tànk Cheikhuna Tijaani Sharif radiyallahu taala anhu wa arda. Wax na ko moom Cheikhuna Tijaani. Bi mu ko waxee, ndeysaan, gaa yi ne ko: "Ah Cheikh, yow da ngaa man dem wala lu jot?" Mu ne leen: "Mandiwuma, dara jotuma, wallaay maa ngi sant Yàlla." Ñu ne ko: "Ah, li nga waxoon nii, ku ñuy wax Abdul Qadir yi Jeylaani waxoon na ko de." Mu ne: "Waaw." Mu ne Abdul Qadir yi Jeylaani ba mu koy wax dafa waxoon ne sama benn tànk bi, waaye nag waaye jamonoom la waxoon. Waaye nag man Seexu Tijaan yi dama wax ne sama ñaari tànk yi to teg naa ko ci bépp ndodd waliyu ba àddunay sosoo ak fe ba ñuy yeggee fa àdduna day tukkee. Ah, am ku ne ko ci taalibe ne ko: "Ndax xanaa dangaa yaakaar ne Yàlla mënatu la bind ku mel ni yow, te jalliyaat yi nekk ci yow, futuhaat yi nekk ci yow, asraar yi nekk ci yow, mu def ko ci moom?" Mu ne: "Ahankay, loolu Yàlla tële na ko." Seexu Tijaani laaj waa ji ne ko: "Xanaa Yàlla dafa tële ci bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?" Mu ne ko: "Déedéet, tëlewu ko de." Mu ne ko: "Yàlla ni may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la ma may." Kon kooku mooy Cheikhuna Tijaani Sarif radiyallahu taala anhu wa ardaaw. Cheikhuna Tijaani, dañuy wax ne mbooleem fuy daat yoo xam ne day bàyyeekoo ci Yàlla, jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaar ci yeneen yonent yi sallallahu alayhi wa sallam, Seexu Tijaani moom moo koy gàttandu, daal di koy siddale xeet wi. Waaw, wax na ko, wax na ne: anna fuyudu allati tafiidu min zaati sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam tatalaqaaha zawaatu al anbiya, wa kullu ma faada wa baraza min zawaati al anbiya tatalaqaaha zaati, waaye wa minni tatafarraqu ala jamii al xalaiq min naswati al aalam ila nafxati suur. Mu ne bépp leer goo xam ne jóge na ci Allah subhanahu wa taala, jaar ci yonent bi, jaar ci yeneen yonent yi, man Seexu Tijaan yi leer yu yëpp sama jëmm ji moo koy dikkandu. Leer gi nag bu ñëwee ci man, man may xool kenn ku nekk ci wali yi, kenn ku nekk ci xutbu yi, la nga àttan ci leer, man Seexu Tijaan yi ma jox la ko. Waaye mu dem ba si kanam mu wax ne sax de am na leer yoo xam ne man Seexu Tijaani bu ma koy jot du jaar ci rasulullahi, du jaar ci yeneen yonent yi, waaye man ak sama borom lay doon. Ndax foofu lan moo fa feeñ? Mooy in huwa illa wahyun yuha. Xam-xam yooyu Yàlla ko ko jox, du ko jaarale ci fenn. Kon kooku mooy Seexu Tijaani. Nga xam ne Sëñ Xoma Ndaw wax na ci beneen bayit ne: wa Ahmadu shamsun wa suyuxu kawaakibun. Xam nga bëccëg nit ñi dañuy yaakaar ne bidiw du fi ne, waaye bidiw yaa ngi fi, waaye leeraayu jant bi moo ëpp doole bidiw yi. Moo tax leeraayu jant bu fi ne, leeraayu bidiw duñ fi mën a ne. Sëñ Xoma Ndaw noonu la misaalee diggante sëriñ si ak Seexuna Tijaani Sarif radiyallahu taala anhu wa arda. Mu ne Seexu Tijaan jant la, yeneen sëriñ si ñooy bidiw yi. Kon Seexu Tijaan yi bu ne tëll si biir sëriñ si, sëriñ bu nekk la nga amoon ci ay leer, amoon ko ci ay maqaama, loolu dafay nëbbu, ndax Seexu Tijaan yi mooy jant wi. Mu wax ni sax sa jancalu aqtaabin amajida Ahmadu, maanaam Seexu Tijaan yi mooy leeru, mooy seetu gaayu maa, mooy seetu aqtaab yi. Bi maanaam aqtaab yi ñoom bu ñuy jaamoo Yàlla ba xaw a yëg seen bopp, dañuy jël seen bopp nattale ko ak Seexu Tijaan ba xam nañ jot seen Seexu Tijaan am déet. Bu ñu séenee pënd ba ñu xaw a kontaan tuuti, ndax Seexu Tijaan yi kenn mënu koo jot, radiyallahu taala anhu wa ardaahu. Seex Mandaw wax na tamit ne mu muddun li aqtaabin fuhulin bawaadilin awailatu turan wa awaaxira Ahmadu. Maanaam mbooleem aqtaab yi nu ñu mën a toll, aqtaab yi nga xam ne ay fuhul lañ. Dafa am lu ñuy tuddee fuhul ci maarifa. Fuhul mooy koo xam ne kuy la ci Yàlla, jaamu na Yàlla, jaamu na Yàlla, wéetal ko, wéetal ko, wéetal ko ba bokk ci fuhul yi. Nee na ñooñu nuñ mën a bëri ak nuñ mën a toll, kenn ku nekk leer ga muy am, Cheikhu Tidiane Sharif moom moo ko koy jox. Cheikhu Tidiane Sharif radiyallahu taala anhu wa ardaahu, tariqam wi Yàlla da ko ko jox mu di ñetti mbir. Ñetti mbir yooyu moo di istigfaar, salaatul fatihi ak laa ilaha illa Allah. Nga xool diine, Nga xam ne balaa mat, il faut mu tënku ci ñetti mbir. Ñetti mbir yooyu mooy islaam. Islaam lañ ca xawoon mooy cër yi ak xol bi nangoo topp Yàlla ci wax ak ci jëf, loolu mooy istixfaar. Imaan nag tey mooy salaatul fatiha. Ba ca topp mooy bu mujj ba mooy ihsaan, mooy laa ilaha illallah. Te biñ ko laajee yonent bi ne ko lan mooy ihsaan, mooy an taabudallah ka annaka taraahu, in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Mooy nga jaamu Yàlla ba yëg ne Yàlla ngi lay gis. Bu fekkente ne yow jàpp nga ne Yàlla gisul la, xamal ne Yàlla ngi lay gis. Waaye gars yi dañ ne kaaf gi danga ko fi dindi, mooy nga jaamu Yàlla nga xam ne Yàlla ngi lay gis. Soo gisul tamit nga yëg ne mu ngi lay gis. Kon Seexu Tijaani tariqam wi ñetti ci la ko tëral. Istixfaar moom nga xam ne day fóot nit ki, mbooleem bàkkaar bu nit ki am da koy dindi. Istixfaar, mbooleem nit koo xam ne dafa ñàkk, istixfaar da koy dindi. Kon Seexu Tijaani lu indi salaatul fatiha nag, ni muy raxasee bàkkaar, Seexu Tijaan dafa waxoon ne laa yabqa wala yazar. Mooy salaatul fatiha buy raxas bàkkaaru jaam bi, du bàyyi dara, maanaam lu tuuti ba mel ni pepp suuf sax ci bàkkaar, salaatul fatiha du ko bàyyi. Bi ci topp nag mooy laa ilaha illallah. Nga xam ne laa ilaha illallah bu dañoo wax ne mooy nga yëg ne kenn nekku fi, kenn jëriñul, kenn lorewul, kenn mayewul, kenn musalewul ku dul Yàlla. Seexu Tijaani Sharif, maanaam tariqam wi ci lii la ko teg. Seexu Tijaani Sharif radiyallahu taala anhu wa ardaahu, ñu yëg ne tamit wirde wii mu yore, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko ko jox, jox ko ci anam boo xam ne ci anam bu leer naññ la. Ndax parce que bi mu koy feeñu di ko ko jox, fekk ko ci nelaw, comme ñun niñ koy xamee ne sëriñ bi feeñu na ma, wax na nangam ak nangam. Waaye bi mu koy jox wirde bi, da ko ko joxee ci yaqzatan laa manaama. Mu toog, mu toog, mu jox ko tariqa bi. Foofu la ko waxee woon ne yow yaay ki ma doon, yaay ki ma doy, te itam yaay sama doom ci xaqan, sama doom joo xam ne doomu xaqiiqa la, du doom joo xam ne doomu ndigi la. Ndax boo amee sayxul murabbi ba li tëji woon ci yow mu dindil la ko, dangay xam ne Seexu Tijaani Sharif radiyallahu taala anhu wa ardaahu mooy doomu yonent bi ci xaqan. Kon Seexuna Tijaani Sharif radiyallahu taala anhu wa ardaahu, ay mbiram buñ ko toppoon di ci wax du jeex. Waaye nag guddi gi nga xam ne moom la jotoon maqaama mu rëy moomu, maqaama mu tedd moomale, maqaama moomu ñun lañuy jéem di màggal, di ko dem di jox yéeguwaay bi nga xam ne moom la ko Yàlla joxoon. Kon dañ koy yemale foofu ba beneen incha Allah. An alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.